Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, tey ki ñu leen indil moom mooy Bara Ndiaye, te nit ñi di ko wax Serigne Bara Ndiaye. Def naa ñu bari xam nañ ko. Li tax ñu xam ko nag moom mooy politique bi nga xamante ni ci lay faral di wax, te fekk na ñun xam nañ ko bu yàgg yàgg yàgg, xam pas-pasam. Moom moo tax léeg-léeg ñu koy moytandikuloo nit ñi, donte li muy wax des fois dina leen arranger ci politique, waaye nekkul koo xamante dañ ko war di partager, nekkul koo xamante ni dem tamit dañ ko war di déglu, parce que pas-pas bu bon la yor. Moom Baye Fall la ci jëm boppam. Te tey dinañ leen indil benn vidéo boo xamante ni defe naa ne yéen ñi nga xamante ni yéen a koy partager di ko déglu, képp koo xamante ni dégg nga ko te lislaam ñor la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga bëgg ko, mbir mi dina la naqari. Kon xam naa ñu tegal leen vidéo bi, su ko defee après ñu ñëw ci ay jàngat yi nga xamante ni moom lañ ciy def. Barakallahu fiikum wa jazakumullah xayran.
Ak dima fasa Sëñ Tuubaa ni mu defoon suñ borom subhaanahu wa taala ci diirub espace dund gi mu amoon ci àdduna, loolu la nit mës ta defal Yàlla. Loolu tax Yàlla defal ko lu mu mës a defal.
Amul morom, mën na signifier loolu quoi.
Waaw, amul morom. Moo tax it nun nag buñ dee ay nit nan def Sëñ Tuubaa noo xam ne def duñ ko def kenn. Wax naa ko xale yi tey ci bëccëg. Gis nga Yàlla.
Waaw.
Ñun dañ naan, da ngay dégg ñu naan murid di Sëñ Tuubaa lañ gën a fonk ci yonent bi. Noo tey man de Sëñ Tuubaa fonk naa yonent bi de, waaye Sëñ Tuubaa laa gën a fonk de. Waaw.
Sëñ Tuubaa gën a
Waaw, te man nag du ma dof, du ma jaahil, borom moom damay xalaat.
Da ngay xalaat.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Moom nee na fonk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye sëriñam la gën a fonk, te nee na du jaahil. Mbokk yi, lii waxu jaahil dëggantaan la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko gam-gam leeg kenn ci doomu aadama yi, kenn ci doomu aadama yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn waru koo gam-gam leeg moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo la war a gënal sa bopp, gënal la sa ndey, gënal la sa baay, gënal la mboolem mbindeef. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na koo wax Omar bun Xataab, ne ko: Omar, kenn ci yéen ngëm yàllaam du mat lu dul ne dama ko gënal boppam, gënal ko wayjuram, gënal ko njabootam, gënal ko mboolem nit ñi. Omar ne ko: Man de yaa ma gënal ñépp ba mu des man sama bopp. Comme li olof di wax naan sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Omar loolu la ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sa ngëm yàlla matagul. Omar comme bëgg na ngëm yàlla mat, mu ne ko yow yaa ma gënal sax sama bopp. Mu ne ko al aan yaa Omar. Mu ne ko aha, yaa ngi soog a ñëw yow Omar. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam li lay won ne ñun dañ ko war a gën a bëgg que ñun suñu bopp wala beneen mbindeef. Waxuma la ak beneen mbindeef de, waaye suñu bopp sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu war a gënal. Ndax yàlla lan la ko wax? Yàlla dafa wax ne wa in tutiuhu tahtadu, kii de boo leen ko toppee di ngeen jub, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarjullaha wal yawmal axir. Mu ne am ngeen royukaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci koo xamante ne yaakaar nga yàlla ak bés pénc. Kan moo yaakaarul yàlla? Kan moo yaakaarul bés pénc? Amul, wala ku xamul. Naka noonu yàlla subhanahu wa taala ne atiu llaha wa atiu rasul. Yàlla mu ne atiu llaha, atiu rasul. Mu ne topp leen yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ko, yàlla fépp fu mu jëlee àqam rek, àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ci tegu. Bañ na ko ba nit ki bu fekkee da ngay dugg ci lislaam, lan ngay wax? Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Da ngay seede ne yàlla kenn la, moom lañ war a jaamu ci dëgg, ñàkk koo jaamu di jur loraange doomu aadama. Mu ne nag nga roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga seede ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moom moo ko yónnee ak la nga xamante ni moom moo ci aju. Bokkaat na ci tamit nit ki su fekkee da ngay nodd, lan ngay wax? Wala ngay iqaam, ngay liqaam, li ngay wax moom mooy ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna muhammada rasulullah. Da ngay seede ne yàlla kenn la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moom moo ko yónnee. Naka noonu bokk na ci martaba yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla daf ko ko jox. Xoolal lu toll ni keroog bés pénc, njàqare bi nga xamante ni moom moo fay am, nit ñi di lab, nit ñi di lab ci seeni ñaq, ñoo xamante ni seen ñaq seen ndigg lay toll, ñoo xamante ni dañuy xale yoo xamante dañuy juddu rek ba jaaw, ñoo xamante ni dañuy tiit di wër.
Comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettalee. Waaye kan la Yàlla di njëkk a déglu? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom mooy dem fëgg buntu àjjana yi, buntu àjjana. Ginnaaw bi ñu demee ci yonent yëpp, jaar ci ñoom, ku nekk gàntal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam si moom la ñuy mujjee. Su ko defee moom mu jóg dem def intervention ci borom bi subhaanahu wa taala pour mu àtte jaam ñi. Xoolama marta bu kawe boobu noonu, amul kenn, laa yatakallamuuna illa man adina lahu Rahman. Jour boobu noonu kenn du fa wax lu dul koo xamante ni Yàlla daf la jox ndigal, te Yàlla subhaanahu wa taala leeral na ko ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jox foofu ndigal pour moom mu wax. Mu ne ko rammul ñu rammul ñu rammul la. Waaw, beneen bi mooy yonent yi, ñaata ay yonent lañu? 124 000 prophètes lu ñu Yàlla nettali ci Alquran, 124 000 ak ci sunna, 124 000 prophètes. Yàlla tànn ci juróom, juróom ñooñu mu seggaat leen, tànn ci kenn mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku noonu ngay tëqaleeg mbindeef, mbindeef boo xamante ni mujjanteelu jamono la ñëw, te xamoo ndaxam dina texe wala du texe. Te Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggal na ko ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, garantil ko àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dugg àjjana ak saxaabaam yi. Léegi kooku ngay ñëw di tëqaleeg sa sëriñ, yow yaa ñàkk xam. Moo tax mbokk yi, war nañu xool bu baax a baax a baax ñan la ñuy déglu. Benn borom xam-xam dafay wax wax bu am solo, mu ne: inna al ilma diin, fanzuru amman taxuduuna diinakum. Mu ne xam-xam bii de diine la, xool leen bu baax fi ngeen di jëlee seen diine. Kon nit ki nekkul ne n'importe ku nekk rek lay war di déglu, rawatina nag jaahil bu mel nii nga xamante ne Baay Faal la, weddi julli, weddi woor, weddi azaka, weddi dem Makka, nga koy déglu di ko partager. Même bu fekkee ne waxul sax ci diine nga koy déglu, même bu fekkee ne ci politique nga koy déglu, kii waroo ko may buzz, waroo ko may visibilité ba nga xamante ni nit ñi dinañ koy bàyyi xel. Genre gu mel nii kenn waru leen partager, kenn waru leen bàyyi xel, parce que tey mën nga ko partager ci li muy wax ci politique, mu arrangé la. Ëllëg nit gis ko beneen vidéo comme vidéo bu mel nii muy wax musiba yii nii, su ko defee mu koy déglu, jàpp ne yow yaa ngi koy partager rek comme kii ku ñu war a mën a déglu la. Moo tax dañu war a fiiraat suñu diine. Yonent bi Yàlla subhanahu wa taala dafay wax ci suratu Tawba, mu ne: laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmi al axir yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum. Yàlla subhanahu wa taala nee na doo fekk mukk koo xamante ni dafa gëm Yàlla, gëm Yàlla, gëm bés penc, muy féetewoo koo xamante ni dafa noonoo Yàlla, noonoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lii nii moom mu wax nii noonoo Yàlla la, noonoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu digal ñu wekk yonent bi Yàlla moom moo ñu digal ñu wekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ngaa weddi waxu Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci sax Yàlla lim ñu tere moom mooy ñuy yëkkati suñu kàddu ci kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgguñu bëggul tamit ñuy yuuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko kaw-kaw yi doon defee, nga xamante dañuy toll ci ginnaaw di yuuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko woo. Yàlla tere ñu loolu, wax ñu nañu am respect ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay soxnaam. Ci suratu Ahzab yu baree baree bare bu ñuy lim yi nga xamante ni Yàlla daf ko jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bari na lool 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 ba nga xamante ni ñun mënuñu koo lim. Ay soxnaam nekk suñuy yaay. Kan la fi say soxna nekk yaayu jullit yi? Amul. Ku fi génn àdduna, sa soxna mën nañ ko donn, ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi kooku noonu, beneen bi tamit moom mooy que ne Yàlla subhanahu wa taala yéegee ko ci ba ci moom, ba am sax ñenn ñuy wax naan ndax gis na Yàlla wala gisul Yàlla. Te li gën a wér moom mooy gisul Yàlla. Yàlla riñaane ko, jox ko julli, foo xamante ni moom ak Yàlla kot ñoom ñoo fa nekk. Kooku noonu ngay tëxaleeg sa sëriñ, yow yaay ki réer, jaahil murakkab. Moo tax mbokk yi, nañu gën a góorgóorluwaat, xam bu baax a baax fu ñuy tibbee suñu diine, xam bu baax a baax ñi ñuy jox suñuy nopp. Donte réer gi tasaaroo na, waaye nañu xoolaat bu baax a baax, ndax lii responsabilité la. Bu fekkee da nga nekk di partager nit wala di ko déglu, responsabilité la. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.